Ndeysaan, diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca ak Boîte Vocale. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Yaat ma foo jëlee lii. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca moo def ni Boîte Vocale moo lett bopp bi, moom la jàkkaarloo. Unca moo wane ni moo fi indi mbooloo bu bari. Ndeysaan, Unca dem na léegi dugg ci garde bi. Waaye Boîte Vocale a ngi ni tekk di ko déglu. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca duggaat na ci garde bi léegi. Ndeysaan, njaago or bi. Diggante mag Boîte Vocale la. Unca ak Boîte Vocale. Jàppante nañ ñaari mbëri. Unca jàpp na ngemb, Boîte Vocale jàppul. Unca am na ngemb. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Ndeysaan, Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Ndeysaan. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Hey, Unca fa ko léegi fii la lu mu bëgg. Boîte Vocale bañ na. Unca ndax li ngay forcé wóor na. Boîte Vocale, waaw, Boîte Vocale la, Boîte Vocale la ngi bëre ak moom. Ndax li ngay forcé wóor na Boîte Vocale. Unca dafa diis. Ndeysaan, mënul jàpp sa ngemb nga bëggoo ko file. Unca ak Boîte Vocale. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Xale yaa ngi bëree. Unca, Boîte Vocale. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Ndeysaan, Unca, Boîte Vocale, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Oho. Boîte Vocale dafa mën a bëre. Ndaanaan la, waaye Unca it ndaanaan la. Unca ak Boîte Vocale. Unca daw na ko plaqué mu bañ. Boîte Vocale nga koy ko filé. Mais Boîte Vocale a ngi bëre ak moom de. Waaye Unca fi mu jàpp a tax. Da koy contrer ci bëre bi. Boîte Vocale na bañ a forcer action bi. Mu ngi sigi di dóor moom Boîte Vocale. Waaye Unca ngi chercher bëre bi. Unca, Boîte Vocale. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Diggante Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Unca ak Boîte Vocale. Unca, Boîte Vocale. Unca ak Boîte Vocale. Ode daan na ko. Bëre loo na ko, daan na ko ndeysaan. Boîte Vocale daa mën a bëre. Nee na man damaa mën a bëre. Ndeysaan, bëre loo na ko, daan na ko. Oh. Unca, Boîte Vocale daan na la jël bu rëy. Laa ilaaha illallah. Xoolal ma lii, xoolal ma Boîte Vocale li muy def. Waay. Waa lii lan la? Eh, Boîte Vocale waay. Nee na moom la daa mën a bëre. Ndaanaan la.
Barke Alxuraan. Waxoon naa la ko.
Li nga bëreeg moom. Li nga bëreeg moom.
Waa ñu sant waa Grand Yoff dañ may yónni yaa xam ma. Taxawaalu waruma. Ñun Grand Yoff lañu am Grand Yoff. Barke Alxuraanu Karim. Ñun dañoo mun a bëre. Kii du maag moom.
Ndaanaan nga, li nga bëreeg moom dafa rëy.
Dama mun a bëre.
Foo jëm?
Barke Alxuraanu Karim. Dañ ma jox ay combat.
Comme ñan?
Dama war a laal grand combat.
Comme ñan?
Billaahi ay champion laa bëre ay Mbacke Faye. Ay Mbacke Faye ay waa dama war a bëre.
Trompeur ndaanaan capitaine.
Ah, ay Poula numéro 2. Dama war a bëre grand combat. Billaay walaay ñuy bëre ñëpp duñu dërëm. Billaay walaay.
Ji Mass Ndiaye laa taxawal, ndaanaan bi borom SBT Média, kenn du moom ci biim réew. Mass, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay siyaar baax, sëñ Abdoulaye, di la jox sa wàccuwaay baax, di bëggee ñi nga xam ne ñooy safa SBT Média yëpp, di nuyu sa caméraman Jafe, macha Allah.
Mass, ñu jëm ci combat bu rëy dimanche le 19 fii, diggante Franc ak Sokh. Lan nga ñu mën a wax ci combat boobu?
Combat bu neex la, combat bu doy waar. En tout cas daal, ñoom ñaar, bu fekkee ne conseil yu bëri jàpp leen ci ñaari camp yëpp, dañuy gis combat bu gaaw, dañuy gis combat bu neex, macha Allah.
Combat bi seetlu nga ci ñoom ñaar ñu xeex?
Noo xeex mënu see ñàkk, ndax ku nekk xam na Franc, combat bi mu jógee digganteem ak Tyson 2, xeex moo ko may li mu am. Digganteem ak Bébé Saloum, xeex bokk na ci li ko may li mu am. Kon munu cee xeex, munu cee ñàkk. Te ku nekk xam na ne Sokh ndaanaan la, bés bi am na fu mu ko mën a yóbbu. Pikine dañoo am ci moom yaakaar, te ku xool digganteem ak Gamou Gueye, état de forme bi mu andi ak mobilisation bi Pikine def, rawat na muy bëriwaat à domicile biir Pikine, yaakaar naa ne combat bi xeex mënu cee ñàkk.
Mu nekk combat boo xam ne diggante Parcelles la ak Pikine, coow li bari lool, ñu ni Franc respecté wul Sokh, wax ji mu koy wax dafa mel ni nawloowu ko. Noo gisee loolu, wala bataille la?
Non, bataille psychologie la, parce que boo xoolee Parcelles ak Pikine, yaakaar naa derby la. Te ku xool diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, diggante Ama Baldé Papa Sow, ak diggante Ama Baldé Modou Lo bi nga xam ne jàpp nañ ko mu yàqu ay yoon yoon, muy combat royal bi, nga xam ne Parcelles ak Pikine yaakaar naa derby la. Te combat bii diggante Sokh ak ki nga xam si nii moom moo di Franc, lamb la ju doy waar, lamb ju naqaree calculé. Mais nag pour man, parce que 50-50 mu da nekk, c'est impossible. Franc mooy am 55, Sokh am 45. Favori Franc mooy favori 55%, Sokh nekk am 45.
Mu nekk journée boo xam ne journée bu neex la, Jàmbaar Production tëgg ko, ñu ci mel ne ñoom Mor Parcelles, ñu leen di nuyu. Ñu jël boole ci xale yoo xam ne ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ, ay lambu da leen a yaakaar ëllëg. Ñu gis si Baba Jaxal ak Bébé Bismi war cee bëri. Loolu ñu wax ci combat boobu?
Non, lamb jooju lamb ju doy waar la, ndax Bébé Bismi défaite interdit, c'est-à-dire que Baba Jaxal mi ngi doog am combat. Bii mooy premier combat Baba Jaxal.
Baba Jaxal.
Parce que Parcelles la génnee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Clémenceau. Lamb ji keroog baata tontu la. Donc bu duggaatee Parcelles, Bébé Bismi jël ko, te Bébé Bismi ku nekk xam ne dafa bokk ci lamb, def ay preuve, def ay takkusaan. Tey du bëgg xale bi nga xam ne moom mooy Baba Jaxal di ko daanaat. Boobaa day gën a dugg saako, parce que Bébé Bismi actuellement mi ngi ci saako bi, ndax ñaar defe la tegale, mi ngi ci biir saako boo xoolee. Donc du nangu ki nga xam si ni moom mooy Baba Jaxal di ko daan. Combat la bu doy waar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf Alaaji Grand Modou Bey, responsable moral, nga xam ne di ndaanaan, di sunu mag ci làmb ji, nga xam ne dañuy conseil si lu ne jafe. Maa ngi taxaw ak moom. Grand Modou Bey, maa lay nuyu, père.
Maa ngi lay fay, sama doom, sama xarit. Yal na la Yàlla jàmmal, Yàlla yokku leen. Kontaan nañ ci liggéey def, parce que doom dafay am jom, fonk ay waajuram, gëm boppam, te da ngaa gëm sa bopp. Gis nañ liggéey bi ngeen liggéey, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm.
Am contentement bu ñu taxawee ak yow, jàkkaarloo yow, tiimale la micro. Tey ñu jëm ci combat boo xam ne dimanche le 19, diggante Franc ak Sokh. Lan nga ñuy digal ci combat boobu? Amateurs yi nan lañ war a ñëwee ak supporters yi ak fans club yi?
Waaw, avant tout fair play, ndax ñaari doom day ñooy bëre, ndam li gënul Sénégal. Parcelles la ak Pikine. Franc doomu Parcelles la, Sokh doomu Pikine la, mais ñoo bokk réew mi, ñoo bokk arène bi. Ñu def ndànk, que le meilleur gagne. Waaye nag Sokh jël na décision, Sokh am na lu mu gëm, jël na décision. Bu ñu xoolee légèrement, ñu ne Franc mooy favori, parce que mooy bëre simple, moo gën a compétir, moo gën a dëgër nii. Mais Sokh dafa am lu mu wax, am na lu mu wax de, nañ ko bàyyi xel. Nee na kenn du ko daan 30 secondes, te Pikine gépp ñëw nañu ànd ak moom. Nee na Sokh, nee na Franc du ko daan, te Franc nee na 30 minutes 30 secondes la ko may. Du yàq ak moom sax, du xeex ak moom, da koy jàpp daan ko facilement.
Ñi nga dégg ñu ni Franc respecté wul Sokh.
Waaw.
Boo xoolee ni muy waxee ak moom, dafa mel ne nawloowu ko. Nan looy wax?
Non, nawloo na ko, mais communication dañuy jaay lamb ji, parce que lamb ji moo rëy. Franc Sokh lamb ju rëy la, lamb ju neex la, amateur yi dinañ bëgg.
Dinañ kontaan.
Wala que lamb amateur la, mais foog ñu jaay combat bi. Sokh foog mu wax, Franc foog mu delloo ko.
Père Modou Bey, mu am ci loo xam ne junj nga ma ko léegi ci làmb, am combat yu doy waar yoo xam ne yaag sa doomu ndey am na taxawal ngeen ko. Lan ngeen ciy mën a wax?
Ki mooy Fay.
Fay, ah, Fay Production. Yàgg ngeen.
Voilà, mu nekk le futur promoteur de l'Afrique. C'est un jeune ambitieux, am ñaanu waajur, ay ndeyam fonk ko, ay mbokkam fonk ko, mu am jom, nekk taalibe Cheikh bu mag, bëgg lamb di passion. Mi ngi jëm deuxième journée am la jëm. Tegoon na Bébé Saloum. Ah, zëm fa la ko génne waate, zëm maa ko fa génne waat.
Ngeen ko fay booy jàmm gën boole leen.
Léegi nag Dañuy ñëwaat ci Gabar Singh.
Gabar.
Ak Ahmed Dem bu Caaro yi.
Ahmed Dem bu Caaroy.
Waaw, ñu ngi ñëw ci loolu, moom moo ko monté suba. Den ko exposé ba ci presse bi, ñëpp gis ko. Dama lay bàyyi ak moom mu mot en tant que promoteur de futur promoteur de l'Afrique, mu mottali waxtaan wi.
Faye, maa ngi lay nuyu, Faye Production.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nga li sama papa wax, Père Modou Bey, nga décroché combat bu doy waar. Combat bi nga décroché, naka la naa doon décroché?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax, di nuyu mbokk amateurs yi ak amatrices yi, di nuyu SBT Média TV, moom sama télé la.
Sa télé la.
Ba may tàmbali mbapat 2019 ak man ba léegi bàyyiwuñ ma. Su ma ko gisee mu ñëw di ma introsé, daf may neex. Comme ni ko sama papa waxee, Père Modou Bey, moom mooy Faye Production, ndax Faye Production jeune la bu nekk ci banlieue rek di liggéey, ànd ak doomu banlieue yi. Donc su Yàlla dëggalee tey ma ñëw tëgg 12 décembre, génn si ba léegi maa ngi tëdd noppalu di liggéey si sama ruqu. Li nga xamante ne laa war a ñëwaat ci deuxième journée, ma togg ko, wax dëgg Yàlla, ànd si ak sama staff.
Togg bi métti woon na.
Ak Père Modou Bey, mu togg boo xam ne togg bu métti la woon, ndax dañu wax ne àdduna ku ci bëgg a dem da ngay làqatu si ruq, liggéey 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 ba togg ba ma xam ne yàq moo des, nga doog ko yàq. Yàlla da ko ne wax dëgg Yàlla dañ ko war a yàq nag. Muy nekk journée boo xam ne départemental bi la concerné, parce que drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar la.
Loolu dina doy waar te dina ci gën a waxtaanaat, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Faye.
Jaajëf.
Combat bu neex mu ngi ci digg géew bi, jafe laay ndeysaanam di dox ci diggante doomu jàmm gën ehe ak Gosé. Xale yaa ngi ci neen débat déeb nekk seeni dég na réglage diggante doomu jàmm gën am na lu muy xëccanteeg moom. Jàpp na ko, jàpp na ko, di ko jàpp na ko ndeysaan. Karbala ngi noonu di direct loo maas. Waaw, yaa nekk ci direct ba. Oxo, diggante doomu jàmm gën ndeysaanam ak Gosé, ñaari xale yi dañoo tolloo nag. Lamb ju nar a neex moo ne ci digg géew bi. Doomu jàmm gën, Gosé, ndeysaan. Doomu jàmm gën, Gosé. Waaye armée ngi noonu di yëkkati mbooloo mi.
Kat baa ngoog.
Sumbukat bi Ameth Ndiaye ndeysaan.
Doomu ndey paa bi ndeysaan. Ñoo nekk jàmm gën di bay seen waa ci wàllum sumb. Ñu nekk xale yu am jom. Xale yi nga xam ni ñi ñuy bàkkee, ñi nga xam ni ñooy nit ñu boñ yi, ñoom bàkkee wuñu leen ko. Ndax seen lépp rek mooy bëgg a teral seen yaay.
Gëm seen bopp.
Gëm seen bopp, loolu may xale yi jàmm gën.
Nangoo liggéey.
La Jóob, xale yi jàmm gën dañoo am jom.
Am jom, nangoo liggéey.
Barki borom Daaru Salaam, dañoo am jom.
Loolu la Yàlla def.
Waaye tamit ñu ngi waajal Daaru Salaam bi.
Ndeysaan, diggante Gosé ak doomu jàmm gën.
Billaay, làmb jaa ngi noonu.
Doomu jàmm gën a ngi nii, Gosé ngi nale.
Ko ñu ngi ñaanal suñu sëriñ bi, sëñ Sidi Alxuraan Mbàkke.
Ndeysaan, sëñ Sidi.
Yàlla guddal fanam. Ñuy waaj Daaru Salaam bi rek.
Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Mamour doomu jàmm gën la ak Gosé, ñoom yaa wuri wa dem ba ma dem gànn kàlli. Xale bi si taa ko indi ñoom Mama Lamine ndaanaanu jàmm gën ya.
Dëgg na, dawal mu xoolal, dawal. Ndeysaan, doomu jàmm gën.
Gosé jóge Kër Massar.
Gosé jóge Kër Massar. Doomu arbitre bi soufflé na diggante doomu jàmm gën ak Gosé. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Doomu jàmm gën dugal na coup léegi, Gosé daw na jàpp ko, nar nañoo bëre. Xale yi teel nañoo songante. Eh, teg na ko ba laa ilaaha illallaah, daan na ko, jël ba rëy na. Waxo doomu jàmm gën waay, xale bi daa war de. Lii lan la? Laa ilaaha illallaah, lii lan la? Lii lan la jame? Oho, xale bi daan na ko jël bu rëy. Wóor lolololololo, xale bi may ko mu xalaat baat ak tontu la. Moom doomu jàmm gën na ko jël bu rëy. Ndeysaanam, doomu jàmm gën, doomu jàmm gën baa ngi nii.
Yaakaar.
Waa lii lan la? Vite fait, bien fait. Billahi Ahmed Ndiaye.
Billahi ma yaakaar.
Lu xew ba Ahmed Ndiaye ne li ngay wax yëpp da nga war a jël.
As, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais da nga am mbégte de.
Waaw, macha Allah, tey ndax tey sama doom moo daan. Sama doom la, sama apprenti, sama lépp la, muy xale bu ma déggal nag, macha Allah. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Gis combat bi, arbitre suuf la, mayul dara adversaire am, jàpp ko daan.
Non, munu ko may dara, munu ko may dara, parce que booy bi li mu entraîné dafa xajul si kii. Yàlla xam na ko, li mu entraîné xajul si kii. Fi mu ne nii kay yeneen combat la ñuy wax, mais du moo kii. Mais nag sant Yàlla quoi.
As, ñu gis nga taxawaloon combat mu waroon a am barki démb. Combat bi mujj am, lu waral loolu?
Waaw, lu war a jàmm ak salaam rek la. Dañoo dem ba si biir ñu am tuuti ndog ndog ndog. Après bi ma waxtaanee ak waa Jàmm Gën Production, ñu ne daal jar ñu yàqam dara, comme que dañuy soog a ñëw, nañ ko pousse buñu tabaskee ba pare, incha Allah ñu amal journée bi, ñu jëlee ko journée boo xam ne nii waa Jàmm Gën Production ñëpp dinañ si kontaan daal, incha Allah.
Mën nañu buñ tabaskee ba pare combat bi dina am.
Incha Allah rabbi, incha Allah bu tabaskee ba pare dina am, incha Allah. Yéen dama leen invité ngeen ñëw kër ga ñu waxtaan si, incha Allah.
Incha Allah.
Yéen ñoo pare.
Arbitre bi soufflé na diggante Sa Thiès ak Fils de Sadio. Ndeysaan, Sa Thiès ak Fils de Sadio. Arbitre bi soufflé na, combat spécial baa ngi noonu. Mbéwane Production mooñ foo Ibrahima Diouf. Ndeysaan, boole fi xale yi, macha Allah, lamb ji neex na, bëri na ambiance. Ndeysaan, spécial baa ngi noonu di diggante Sa Thiès ak Fils de Sadio. Sa Thiès, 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 Fils de Sadio. Ndeysaanam, diggante Sa Thiès ak Fils de Sadio. Oxo. Sa Thiès, Fils de Sadio. Ndeysaan, Sa Thiès écurie Thiaroye Mbolo. Ndeysaan, Fils de Sadio ngi noonu ci digg géew bi ak Sa Thiès. Fils de Sadio dem na, mbaar na ko, luy xew? Sëtëxal na ko. Laa ilaaha illallaah. Sa Thiès zongale na ko, zongale na ko, luy xew? Sa Thiès rof na ko caxabal, tëgg na ko mbot, xale yaa ngi bëre. Laa ilaaha illallaah. Woho, diggante Sa Thiès ak Fils de Sadio, xale yaa ngi bëre. Ndeysaanam, woo, ñaari xale yi. Sa Thiès, Fils de Sadio. Diggante Sa Thiès, Fils de Sadio. Ndeysaan, Sa Thiès, Fils de Sadio. Sa Thiès ba du forcer combat bi. Dugal na bopp bi, jàpp na ngemb moom Sa Thiès, mais Fils de Sadio génn na ci sànq. Fils de Sadio bërekat la, ndaanaan la. Diggante Sa Thiès, Fils de Sadio. Ndeysaan. Eh, zongal na ko, daan na ko, laa ilaaha illallaah. Sa Thiès daan na ko. Wooxoo, jël bi rëy na, da ko songale ci ko dóor suuf. Moom Sa Thiès daan na Fils de Sadio jël bi rëy. Sa Thiès daan na ko. Laa ilaaha illallaah. Sa Thiès daan na ko.